Mu ne maa ngi sax dàkk di jégalul Yàlla ndem mbir mi noonu la demee. Kon nag léegi maa ngi aliyeer ci yema daan def yëpp ci yu bon ngir lan? Commencé nag jël sama lax bu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, te may tuub di dellu ci moom ngir mu jéggal ma, ndax mooy aji jéggale ji waaye mooy kii nangu tuub. Mu ne ayaa latif, mu ngi woo Yàlla ngir mu ñeewantu ko, jéggal ko bàkkaar yi mu nekk, njuumte yeeg dëng dëng yi mu nekk yëpp moom Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ayaa latif, mu woo ko wootin wu yéeme na ko ee yow aji ñeewantu ji cay, su doon Yàlla day gëstu doog naan Yàlla na bëreet xool ko. Mu ne ko yaa xabir, yow aji dañ ko bëji, sama bàkkaar yu feeñ yi, yu nëbb yi yëpp, bàkkaar fu mën a nekk rek xam nga ko, yaay ki dañ ko ba gis nga lépp. Yaa alim, yow xamaa kon bi, sama bàkkaar fu ñu mën a nekk xam nga ko. Gis nga tur yu mu ko woowee al latifu ak xabiru, yaa alim. Waaye kii moo dégg turu Yàlla, Yàlla wuyu ko, mu ne ko iqfir, jéggalal li abdika, ñeel sa jaam bi nga xam ne almuqira, aji saxal la ay bàkkaar ca moom, yaa xalim, yow mi aji lewet ci. Gis nga kon war na ne dafa saxal bàkkaar yi ca moom, waaye Sëñ Tuubaa amul bàkkaar. Kon yow it boo fi yegsee na nga xam ne yow kat yaay jaam bi nga xam ne yow it yaa ngi saxal sa bopp ak bakkaar. Kon nag yéeneel tuub dellu sa borom, sa borom jéggal la ci jàng gi nga jàng xasida. Moo tax yow aji ñeewante, yow mi aji dañ kumpa ci lépp, yow mi xamaa kon lépp, jéggalal sa jaam bii nga xam ne aji saxal la bakkaar ca moom, yow mi nga xam ne yaay aji lewet ci. Watub, na nga nangul tuub Ali ci moom sa jaam bi, maaluhoo, moom sa jaam bi amul si waaka ku dul yow. Man yarta ji du yaakaar ku dul yow hunaa fii wala xanaakaa du caagi ne ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne kon nag sa jaam bi na nga ko jéggal tuub yi muy tuub, na nga ko ko nangul, ndax amul ku dul yow, yaakaarul ku dul yow fii ci àdduna, yaakaarul fee ci ëllëg yowmal xiyaam ku dul yow itam. Wala tuwaaxis, waay waay waay, yow Yàlla, Yàlla bul jàppee abdaka, sa jaam bi àlla im kay aji ñaaw jukko bi lux mi ci ak yeddaange is ngir lam tasal mosoo dañ kërimaa di aji tedd. Yàlla, sab jaam bi lim nekkee ci jukko yu bon yu ñaaw yi muy def yépp, bu ko ci jàppee di ko yadd, déedéet, ndax yow kat kërim nga. Kon comme kërim nag mooy safaanug la im, te man ku ñaaw jukko laa, yow nag ku baax nga. Kon nag Yàlla bu ma ko jàppee. Al munamil mufadilul mawsuufu bil karami. Gis nga ca taxmis mu ne bul jàppee sa jaam bi nga xam ne ku ñaaw jukko la ci ak yeddeel, ndax yow Yàlla mosoo dañ doon koo xam ne ku tedd nga. Kon Yàlla na nu dugal ci biir tedd nga am ba nu mën a mucc incha allah. Mu ne yeddoo ko moom sa jaam bi moo ngi lay ñaan antu diima ba da nga saxal maa la nga xam ne asbaxta sëmbaxtal nga ko min niamin ci ay xéewal Ali ci moom, xadd ana amta xéewalee nga ko, yooyu xéewalee nga ko. Mu ne Yàlla, sab jaam bii kat moo ngi lay ñaan nga saxal mboolem xéewal yi nga sotti ci kawam, xéewal yi nga ko xéewalee yépp sotti ko ci kawam, xéewal yi buñ demaat mukk. Ndax ñaare léeg-léeg nit mu def bakkaar, Yàlla jël xéewal yam ko dénkoon yépp. Moo tax bakkaar lu bon la. Nit dana am ba yàgg amatut, la ko waral bakkaar yi muy def. Moo tax ma ne yeddoo ko moo ngi lay ñaan moom sa jaam bi antu diima ba da nga saxal dàkk maa xéewal yi nga xam ne asbaxta sëmbaxtal nga ko min niamin ci ay xéewal Ali ci moom, xat arhamta ta nga xéewalee ko ko, bu ci jëlaat dara. Moo ngi lay ñaan na sax ñoom xéewal yooyu. Laa tax tiki Yàlla bul teggi, laa tax tiki Yàlla bul xotti asitra sutura allasi sutura si nga xam ne sa tarta muur nga ko oyoobuhoo ay ayibam bi ci moom. Ah, soo ko defee dee fa yan fii, ah, sabab soo dana laq almaqta sak sànj yow Yàlla. Mu ne Yàlla malaana sutura gi nga jël nëbbu ayibam ba kenn xamut ko, mu ne bu ko dindi, boo ko teggee rek mu ñaaw. Kon de sa jaam bi dana torox de, dana laq sak sànji, waaye nag këbbura maqatan indallah, dana laq gën caa màgg, gën caa rëy ak sànj fa Yàlla. Te loolu mooy li gën a bon. Moo tax ne laa taxtiki Yàlla bul xotti ak sitra sutura alasi sutura si nga xam ne sa tarta suturaal nga ko xoyow ba ayibam bi ci moom. Soo ko teggee xotti sutura soos, ah, ba nit ñi da ko gis, ah, fa yox wi sabab soo sa jaam bi dana laq almaqta sak sànj yow Yàlla. Wastur nëbbal, wastur suturaalal xoyow ba ayibam moom sa jaam bi xaddan ëllëg rabbi yow sama borom, kama sa tartoo comme ni nga ko suturaalee fadalan ci sa mbaax fu naa fii ci àdduna wa karama, nga dolli ko teral moom sa jaam bi. Mu ne Yàlla sa ayiba jaam bi na nga ko suturaal ëllëg, ayib yi mu def yépp na nga ko suturaal ëllëg. Comme nag aduna gii moos ayib yi mu fiy def yépp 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 suturaal nga ko, wax dëgg Yàlla nag. Kon nag bu ëllëg yemal xaame sa jaam bi ayibam yépp na nga ko suturaal ba tàbbal ko aljina te nga dolli koo teral. Waccaxalu Yàlla na nga ko def moom sa jaam bi min xibaadika mu bokk sa jaam ñi allasiina ña nga xam ne zallaxa yéwénal yéwén na amruhum seen mbir ya, waaye nag fasaadoo te ñu yëkkati ak diina yi islaam. Mu ne sa jaam bi na nga ko def bokk sa jaam ñi nga xam léegi nag mat nañ jaam sëkk-sëkk di góorgóorlu di defar seenu mbir, waaye nag ba noppi di yéwénal diina ji, ba noppi di yëkkati diina yonente bi alayhi salaatu salaam. Moo tax man waccaxalu Yàlla na ko def min xibaadika mu bokk ci jaam ñi allasiina jaam ña nga xam ne zallaxa yéwén na amruhum seen mbir ya, waaye nag fasaadoo te ñu yëkkati ak diina yi lislaam. Wàccaxalu Yàlla na nga ko def moom sa jaam bi mi man mu bokk ca jaam ñi nga xam ne yaa moo noonu woy mucc lañ min asabin ca mbugalam bis penc ma, wala yaqaafuuna te duñu ragal ca mbugalam bis penc ma, wala hum te den ñoom yax noonu ñiy jàq. Mu ne Yàlla sa jaam bi na nga ko def Mu bokk sa jaam ñi nga xam ne yaa wax ne alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun, te muy wëllu Yàlla. Mu bokk ñi nga xam ne inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Mu ne na nga ko def mu bokk ci ñi nga xam ne danañu wóolu ne boo ëllëg yawmal qiyaama kenn du leen bëggal, kenn du la laal, waaye du ñu ragal, waaye jàqare muy fëgg seen xol ba tax ñuy tiit ngir bàkkaar bañ defal ci na sax du bokk ci jaam ñooñu. Ñu nit Yàlla nañ ci Yàlla boole bokk yi. Lii yëpp lu mot a bàyyi xel la. Nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, nañ leen ci bàyyi xel. Mu ne moom sa jaam bi wana ji na nga ko musal, su ma gannaaw ba nga ko musalee ih dihi na nga ko jubal, wax di Yàlla na nga gindee bii ci moom. Waaw, Yàlla na nga ko gindi, Yàlla na nga ko jubal ba noppi gindil ko sa bopp. Waaye waxaa fi Yàlla na nga ko baxal, waaye waman Yàlla na nga baxal képp koo xam ne taxala aju na bii ci moom jaam boobu. Mu ne jaam bi boo ko musalee ci bépp ayib, gindil ko sa bopp, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, na nga ko baxal lépp lu mos a def. Waaye képp ko aju ci moom sax lu mu mos a def na nga ko musal, na nga ko gindil sa bopp, waaye na nga ko jàmmal. Moo tax ne wane ji Yàlla na ko musal, su ma ih di topp na nga ko gindi, wax di te Yàlla na nga jubal bi ci moom, wa aafi te Yàlla na nga ko jàmmal, mooy na nga ko baal lépp lu mos a def. Waman Yàlla na nga baal képp koo xam ne temps la ko aju ne bii ci moom jàmm bi. Wa Yàlla na nga baal ba tey kulla mu'minin bépp aji gëm ju góor, wa kulla mu'mina ak bépp aji gëm ju jigéen. Wa maa ngi ñaan nga baal kulla muqinin bépp aji wóolu ju góor, wa kulla muqina ak bépp aji wóolu li nga xam ne mooy ku jigéen. Koo xam ne am na maqaamam iqaan, moo xam ku góor la, ak ki nga xam ne am na maqaamam iqaan, moo xam ku jigéen la. Te iqaan mooy li nga xam ne mooy gëm lu faddu, gëm lu faddu. Waaw, li alquran di wax ne wahum bil aaxirati hum yuuqinuun, àlaaxira lañ fay digge yépp kenn gisut ko, waaye na nga am iqaan ne Yàlla dig na ko te Yàlla force dana ñëw. Kon nag gëm googu mooy iqaan. Mu ne nag kon képp koo xam ne am na iqaan, moo xam ku góor la ak ku jigéen, ci wóolu ne bis penc ci am na te Yàlla dana ko dajale ay moromam, pang leen, di leen laaj lépp luñ mos a def ci kaw suuf. Suñ ko nangutu seede, seen cër yi seede ko, seen nopp yi, seen loxo yi, seen tànk yëpp seede ko, tabaarkalla. Mu ne law lam takun, waay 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 waay, bu taxutoon a nekk gim nekk akrama moom Yàlla di gën a tedd min kulli karim bépp aji tedd. Aw lam takun wala su fekkoon ne nekkul nekk gim nekk arxama di ëpp yërmande min kulli rahim ci bépp aji yërëme. Ne lama sa tarta kon du nëbbu wasfiya sama melo alqabiha way aji bon xanil waraa mu walis bindee fi, waaye waxay bi ak sama ayib gii nga xam ne alwadiya aji leer naññ la, ku xool gis, ku xoolul gis. Mu ne su fekkoon ne Yàlla doonul ku gën a tedd ci képp ku tedd, wala doonul ku dàqaa yërëme ci képp ku mën a yërëme. Xam nga doomu aadama sax lu mu mën a yërëme yërëme, lu mu tedd tedd, ñàkkut léeg-léeg nga def ko loo xam ne du ko mën a muñ. Waaye Yàlla moom mooy ki gën a tedd ci képp ku tedd, mooy ki dàqa yërëme ci képp ku mën a yërëmande. Nee na su taxutoon mel gu mel noonu nag, nee na sama ayib yu bon yi konoon du ko nëbbu, ndax sama ayib yëpp nëbbu na ko ba bindee fi kenn xamut ko. Wax na dëgg, ndax suñ taw fu ne kenn xamul ko lu bon, lii fu ne day tuub waaye kenn xamul ko lu bon. Waaw, nee na su taxutoon ne Yàlla nag moo doon kulli karim di kulli rahim, dàq gën a tedd képp ku tedd, gën a mën a yërëm képp ku yërëme. Nee na su taxutoon loolu konoon sama ayib yu bon yii du ko nëbbu ba mbindee fi du ko xam. Waaye nag ak sama ayib yu ne fang leer nañ doon gi mu doon daal law lam takun akram min kulli karim, waaye doon gi nga xam ne moom la doon fa tabarakallahu ki gën a yees ci nit ñi, loolu rek moo tax moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ne waaye laakin naka li fi nekk, alkarimu aji tedd la, waaye wal xalimu aji lewet la, wasaatiru aji sutural la, alxaafiru aji jéggale la, waaye warahimu aji yërëm la ku ko sob ci àlaxira. Mu ne waaye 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 nag dëgg-dëgg Yàlla nii rek la mel, mooy karim, mooy koo xam ne bala nga ko ñaan mu defal la, mooy ku lewet, lewet gaa waral nit ñi da ko bokkaale, di ko tëkkale ay bidéef, di ko dal ay ndend, loolu rek moo tax. Waaye su ko neexoon jëlee fi ñëpp alak leen. Mooy kuy bëri sutura, mooy aj sutural ku ko neex, waaye mooy jéggale waa kon bàkkaar, waaye nag mooy aj yërëm ku ko sob ci àlaxira. Kon nag Yàlla lii rek moo tax laakinnaka al karim wal xalim, waaye wasaatirul xaafiru wa rahim. Mbokk yi, kon loolu lu mata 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 bàyyi xel la. Mu ne waaw, lakka ñeen na la yow kott kott ilaahi sama borom alhamdu cantuk xol wa sukkur ak cantuk cër ma an mboolem seen bilaa nihayatin ci lu muy am yema koy alaama ci la nga xam ne waqaxa maanaam tabbi naa ci. Loo leen di gis nii naafale guddi ci la ñu rawantee, waaye du julli mii ngeen di gis ak woor mi. Naafale mooy tax gaa Yàlla yi fa ñu yegg nga yegg fa. Moo tax ma ne maay jaam bi nga xam ne li ma gàllankoor mooy nelaw ba tax du ma gis maqaamam gaa Yàlla yi te gépp jamono nag laa wax. Ana man alasi maay jaam bi nga xam ne xat xaaqa ni gàllankoor na ma asan bu bàkkaar alasi mbay aji màgg xanil maraati bi walis daraja yu kawe ya alla tii daraja ya nga xam ne kuntu nekkoon na aroom di ko sàkku. Nee na man Sëñ Tuubaa li ma gàllankoor mooy bàkkaar yi may def, bàkkaar yu tiis lool yu màgg lool, moo tax daraja ya nga xam ne maa ngi ko doon sàkku di ko wut guddeeg bëccëg moo tax mënuma ko am. Kon na nga xam ne itam bàkkaar day tax nit ki du mën a yéeg ci yenn pays suñu borom bi subhanahu wa taala, du mën a yegg ci daraja yu kawe yi. Ba tax na léeg-léeg nit wax dara nga koy weddi nangam te fekk amoo fattu, amoo tawfiix. Kon lii rek la bàkkaar yi ngay def moo tax lu ñu wax rek loo xam ne gisoo ko ci sunna wala gisoo ko ci alxuraan da nga koy weddi, parce que loolu dundoo ko, loolu dundul moom mënoo ko xam. Maanaam ma ne may jaam bi nga xam ne li ma gàllankoor mooy bàkkaar ba tax man maa yegg ci daraja yu kawe yi ma doon wut yépp. Ana man Sëñ Tuubaa alasi maay jaam bi nga xam ne xar xaaq ni gàllankoor na ma al yawma tey ji xawaa bànneexu bakkan ba xan nay li ma walis may am la nga xam ne Kullun képp min am saali ci samay morom ixtawa am nañ ko, mooy làq nañ ko. Léegi man Sëñ Tuubaa li ma gàllankoor tey mooy bànneexu bakkan bi ma topp. Heure bu ne maa ngi topp sama bànneexu bakkan rek, moo tax samay morom ñi doon wut Yàlla ñëpp lañ am yëpp awma ko. Waaw, ba bànneex la, ndax afaraayta man ittaqasa illaahu hawaahu. Alquran nee na amul kenn ku gën a sànku ku topp bànneexu bakkanam, ndax Yàlla la ju ñuy jaamu. Moo tax mu ne man Sëñ Tuubaa li ma gàllankoor mooy topp gi ma topp sama bànneexu bakkan, moo tax samay morom ñi doon wut Yàlla lañ am yëpp man Sëñ Tuubaa awma ko. Ana man ba tey alisi may jaam bi nga xam ne xat xaq ni gàllankoor na ma xiila ak waqaal xan nay lima walis maay am la nga xam ne xat naa loxoo amoon na ko ahlul kamal ñooñ mat, muy gaay Yàlla yi mat ñi, muy wëllu yu xutbu yeeg Cheikh Matiyaan Sirif, Cheikh Abdou Qadir Jilaani ak ñeneen ña caaju ñëpp ci ay xutbu. Mu ne man Sëñ Tuubaa may jaam bi nga xam ne li ma gàllankoor mooy xiila, man daal ci xiila rek lay nekk. Diw daal waxees na nangam wala wax na nangam, waaye naa du ma jëf mukk, man daal lii laa fi nekk nettali naan xiila. Xiila mooy wax ju dëgërut. Moo tax bu ñu indee xaala na xiila, jëlal xaala. Lu mel ni alquran, ba alquran mooy xaala. Xadis nag léeg-léeg nga dégg ñu naan xiila, léeg-léeg ba dégg ñu naan xiila mooy wax joo xam ne dëgërut, amul isnaad, isnaad ba dëgërut. Moo tax mu ne xiila xaala rek laa fi nekk, xiila xaala, waaye du ma def mukk. Mooy daal du ma def rek la bëgg wax, du ma def dara. Moo tax du ma am la gaañu mat ñi amoon. Ana man allasi maay jaam bi nga xam ne xat xaq nii gàllankoor na ma xiila, waxees na waqaal ak wax na, lii rek laa fi nekkee, waxees na ak wax na, waaye du ma def mukk. Xan nay lima walis may am la nga xam ne xat naa la amoon na ko ahlul kamal ñooñ mat, moo tax man ma ko am, xiila xaala laa fi nekkee. Ana man Sëñ Tuubaa alisi may jaam bi nga xam ne akulu danaa lekk laxmal xayri yàpp keneen ku dut man, walam akun te du ma nekk mukk siran di aji bëri lil xayri ñeel wax lu baax. May jaam bi nga xam ne damay jëw rek, te alquran dafa tere jëw. Jëw lu bono bon la, lu bono bon la. Te fu ne nag Sëñ Tuubaa ni mu ko nettalee sax ci Jawharu Nafis, nee na nit man ngeen di toog nga wax ko loo xam ne naq da koo naqadi sax, nee na loolu jëw la. Waxuma laa fu ne da ngay nekk ba sa morom sëri la nga commencé ko wax ci moom loo xam ne bu ko fekkoon du ko neex. Te Sëñ Tuubaa nee na ki nga jàkkaarloo sax mu wóor na la boo ko xoolee ab baat mu naqadi ko, nee na loolu aw jëw la. Mbokk yi, ana kon alquran nee ne ndax bëgg ngeen kenn ci yéen moromam dee mu koy lekk? Xam nga loolu kenn bëggul ko. Mu ne nag kuy jëw noonu la mel, dafa mel ni dangaa fekk sa morom ki nga bokk ak ndey ak baay mu dee nga koy lekk, te xam ngeen loolu kenn du ko def. Ay yuhibu ahadukum an yaakula laxma axi maytan. Mu ne kon nag fa karihtumoo, comme xam ngeen ne loolu bëggu leen ko, fekk sa mbokk mu dee nga koy lekk, kon nag bañ leen ko, kon nag jëw lu bon la. Moo tax mu ne lekkaakoon laa yàpp keneen ku dul man, maanaam fu mu toll damay jëw te du ma wax lu baax mukk, di bëril wax lu baax. Xam nga tey mënoon ngaa nekk di wax lu baax, di fàttaliku Yàlla, di tudd Yàlla, mu jëriñ la, waaye foo toll yaa ngi ci deru gor ñi. Xoola fu ne datt yi, penc yi, foo dem rek deru gor rek la ñuy nekk, oto yi foo dem rek noonu la. Ana man asaloomu tooñaakoon la, waaye al muksuru aji bëril la al fuddooli waxu bebbantu, waqaada womat na manxooli samam xel li daa jëmee ko ci alkande alxawaa bànneex ba. Bànneex ba daal bi ma topp sama bànneex moo wommat sama xel, te waxoon naa leen bànneex Yàlla ju ñuy jaamu, Yàlla ju lay jaamu nag fa mu lay jëmee mooy safara, mooy alag la, yóbbu la safara. Moo tax mu ne tooñaakoon la, fu ma toll damay tooñ rek, ci samay cër yépp damay tooñ, waaye di bëril waxi bebbantu. Alfudool mooy wax joo xam ne amul tiyaaba, waaye nag xëy na wax ju soof la, mooy waxu kaf yi rek, loolu mooy alfudoolu, wax joo xam ne amul tiyaaba, waaye nag xëy na bàkkaar sax mënut caa bëri wala nekkul ca. Moo tax mu ne tooñaakoon la, waaye nag aji bëril la ak waxi bebbantu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wommat na ma lan sama bànneex moo wommat sama xel jëmee ko ci alkande, te mooy ak toskare, te mooy ak tàbbeem safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu kon mbokk yi nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax ci tawaadoo Sëñ Tuubaa yi. Anaa man Sëñ Tuubaa alisi maay ki nga xam ne xafaltu sàgganee naa xamaa walis la nga xam ne amara digle na ko rabbi sama borom bi ci moom. Isqalaba ci jamono ja nga xamee ne not na ala ay na samay ñaari bët alkara ngëmmintu. Léegi saa su ma demee ba jël sama njegenaay teg ko sama lal bi rek, jël sama bopp bi rek teg ci, jël sama loxo teg ci rek, tabaarkalla, fàtte naa li Yàlla digle, du ma naafale, du ma julle, te damay nelaw ba biddanti nag. Waaw, boo ko doon wax danga naan bu ma xasee nelaw daal moom ci gee gi moom xamal na ne bu ma yeewu midi la. Waaw, yow jàng de, yow taalib bi may déglu, waaw, ak man mi mel man mii nga xam ne man damay nelaw ba midi, sama bopp ci laa koy tàmbale. Sëñ Tuubaa nee na la sàggee naa li Yàlla digle yépp yépp, te mënoon naa jox ci guddi gi di ko def, waaye saa yoo xamee ne sama bët yi këf na ak ngëmmentu rek, ma bëgg nelaw rek, ki rek laa fàtte li Yàlla digle yépp. Moo tax ne ana man alisi may ki nga xam ne xafaltu sàgganee naa xamaa wëlis lépp loo xam ne amara digle na ko rabbi sama borom bi ci moom, lim digle ñi war koo jaamu yépp sàgganee naa ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne isqala ba nga xamee ne not na al ayna sama ñaari bët alkara ngëmmentu, ci laa sàggane lépp. Ana man alisi maay jaam bi nga xam ne arqudu damay nelaw ba yandoo fii la Yàlla ci biir guddi yi bilaa tanafunin ci lurul may naafale li wàccil waali ngir jëm Yàlla muy aju méngoo mbiri jaam ñépp, mbiri jullit ñi. Nee ne may jaam bi nga xam ne damay nelaw rek ba yandoo, maam daal man daal nelaw daal fu ma koy sentir rek def ko, guddi yépp dama koy nelaw, tam noonu naa naafale nag te du ma naafale mukk ngir jëm Yàlla. Kon naafale kii tëdd ba diggu guddi nga jóg di naafale, kooku dëgg dëgg nag ngir Yàlla tax, waaye du ndistal du dara. Waaw, ndistal moom kuy naafale guddi moom du ko def, koo gis mu fonk naafale guddi du ndistal kat. Waaw, tabaarkalla.
Koo gis mu fonk naafile guddi du ndistalkat. Moo tax ne ana man Sëñ Tuubaa alisi may jaam bi nga xam ne arqudu damay nelaw ba yàndoo fi la Yàlla ci biir guddi. Guddi daal damay nelaw fu ma ko sentir rek, amut yeew. Fajar du jot ba ma jàpp julli mukk di tudd Yàlla, déedéet. Bilaa tanaful ci lu dul naafale. Li wàcc il waali ngir jëm Yàlla muy aji méngoo mbiri jullit yi. Kon nag mbokk yi, kenn ku nekk war nay natt ci tawaadoxo Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mu ngi koy tawaadoxo, na nga xam ne moom waxut boppam de, ndax moom mostu dañ di roy gaa yi baax yi ci xuqal bu kaaw. Gis nga ndam leen doon royee ji leen xenc ba keroog muy sàngoo suuf. Sëñ Tuubaa tuj fal ma daajian fii layla junubuhuma naasina salma wa layla bil busaraati. Te loolu suñu borom tagg na ci saxaaba yi, tagg na ci saxaaba yi ak ñu mel ni moom. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'a yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Guddi gi dañ naan sànni seen mbàjj ba noppi nag di def li nga xam ne mooy naafile guddi yépp. Niñ daan liggéeyee ci bëccëg gi, guddi gi itam naafile rek lañ ko daan def. Du dañuy liggéey bëccëg gi ñoom saxaaba yi, guddi ñi nelaw ko, waaye bëccëg gi yépp dañ cee daan seen doole, waaye guddi gi ñu di ko naafale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man Sëñ Tuubaa àll si may jaam bi nga xam ne aakulu damay lekk rek fii naxaari ci biir bëccëg gi. Bi laa tataween ci lu rut ak coobarihu li wàccil baar yi ngir jëmmi Yàlla muy aji bind ji. Sëñ Tuubaa nee na bëccëg yëpp damay lekk rek, man daal lekk foo ma fekk ci bëccëg gi, du ma liggéey sax, man daal lekk, bu ma xiifee lekk, bu ma xiifu lekk, man daal fu ma ko sentiree rek waaw. Te du ma lekk ngir jëmmi Yàlla, añ du ñëw ma lekk wala reer du ñëw ma lekk, waaye nag fu ma ko sentiree rek ci lu rut may coobare lekk ga, lekk ga daal bu ma koy def damay lekk rek, waaye du ma ko def ngir coobare ko ne tey kat coobarewu naa ngir lekk dara, man daal fu ma ko sentiree man daal damay lekk rek waaw. Ana man àll si may ki nga xam ne lam ax fa si du ma wuttu mukk aljawaariya samay cër, xamaa naxaa wëlis la tere na ko alxaqu Yàlla muy dëgg. Ah fa surtout man Sëñ Tuubaa man de mujj naa jaaniyaa di aji jeng lépp lu Yàlla gërëm. Nee na man Sëñ Tuubaa may jàmm bi nga xam ne du ma wuttu samay cër yi juróom-ñaar mukk bët bu set. Li Yàlla tere samay cër ci la ñuy nekk, waaye li nga xam ne Yàlla du ko digle samay cër du ci nekk. Nee na man Sëñ Tuubaa léegi damaa mujj nag jeng lépp loo xam ne Yàlla du ko gërëm du ma ci nekk, lu Yàlla gërëmu rek ci lay nekk. Ana man Sëñ Tuubaa ëllësi may jaam bi nga xam ne lam aj tanib, man Sëñ Tuubaa du ma wëttandiku ma laamaa yeddaange mu furitan mbir moom mooy aj jéggi dayo nag ci def lu bon. Yaa xasrati woo naa sama réccute xaalaamaa ci kaw li nga xam ne sàggane naa ko sama diggante ak sama borom subhaanahu wa taala. Nee ne man Sëñ Tuubaa may jaam bi nga xam ne yi Yàlla di yeddee nit du ma ko wëttandiku, te pourtant mënoon naa lépp loo xam ne ku ca nekk Yàlla yedd la ma sëri ko, waaye nag li Yàlla di yeddee nii rek ci lay nekk. May jaam boo xam ne daal fu ma toll bem sax bu may dugg ci Yàlla da yedde dama cay xababal, dama ci ëpp. Moo tax mu ne woo naa sama rëccuteeg jëf ci tuub loolu nga xam ne lépp loo xam ne dama caa nekk te Yàlla gërëmul ko te wëttandiwuma ko, loolu yëpp woo naa sama rëccuteeg jëf jooje ngir lan bàyyi ko ca. Ñu nit Yàlla nañ ci Yàlla génnee ci mboolem jëf yi nga xam ne yëpp Sëñ Tuubaa mu ngi cee toroxlul boromam subhaanahu wa taala. Mu ne waaw lim laa, pourquoi lu tax du ma buddee ko ci loolu, ci li nga xam ne maa nga ca rek te Yàlla gërëmut ko, pourquoi lu tax du ma rëccu dellu ci gannaaw? Lim laa, waaye pourquoi lan moo tax atuubu du ma tuub laana léegi sas di jaar di borom ak jajju taaliba xufraanin mbir moom mooy aji sàkku ak njéggal minal xafaar mu bàyyi ko ci Yàlla muy jéggalaa ko ni. Mu ne pourquoi loolu koy yeey na nag. Waaw, ku dem ba yàgg kat xamatoo fooy jaar te yaa ngi ci li Yàlla di tere rek heure bu ne. Mu ne pourquoi nag tuub jot na, pourquoi lu tax du ma tuub, comme dem naa ba bëri bàkkaar, bàkkaar yi wër na ma, pourquoi du ma tuub léegi di jàjju nag sëri lépp luy xeeti bàkkaar di ko mooy, comme nag maa ngi woon ca bàkkaar waaye léegi nag dama koy moytu ngir jàjju nag léegi jëm ci sama borom. Ne nag ni may def nag mooy di sàkku ak jéggal Yàlla mi nga xam ne mooy jéggalaa kon mooy fóotkat ak bàkkaar bi muy jéggal ma samay bàkkaar yëpp. Daal ne astaxfirullah, maa ngi sax dàkk di jéggalul Yàlla al asima, Yàlla muy aji màgg, wa atuub te may tuub ilay jëm ci moom Yàlla, wa huwa te moom Yàlla jalla mooy aji màgg ji, xaafiru mooy aji jéggale ji as sunub bàkkaar ya.
Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Mbokk yi, kon ñi teewlu sëriñ bi ak man mii nekk ci kàddu gi, ñi teewlu tuuti yeggale xasida gi incha allah danañ gis ne sëriñ bi ku mën a tawaaduxoon la, muy toroxlul borom subhanahu wa taala. Loolu kuy teewlu moo ko mën a xam. Bismillah, kon teewlu leen, na ngeen ubbi seen ñaari nopp yi ngeen am ak seen bëti xol yépp incha allah ñi teewlu sëriñ bi danañ gis ne ni mee tawaaduxon moom rek moo ko mën a tawaaduxon ci nit Yàlla yi. Gannaaw ba mu indee 99 turu suñu borom yépp nga xam ne allahu la tàmbalee yem ci saboor, te moo doon subhanahu jalla huwal haadi saboor, mu ne waxoo moom Yàlla yurja def na yaakaar fii daare ni ci ñaari kër yépp àdduna ak àllaaxira xayruhu yiwam, ndax fala ilahun déet benn buur Xayruhu ku dul moom fil wujoodi ci biit mbindeef yi. Ah, Yàlla rek mooy buur, mooy ki sàkk mbindeef yëpp, mooy ki sàkk mbindeef yëpp, mooy ki am waaye amal lépp moom borom bi subhanahu wa taala. Nee na Yàlla moom ci moom képp la ñu yaakaar yiwu àdduna ak àllaxira, ndax moom rek moo ko moom, moo ko am. Nee na man Sëñ Tuubaa ne moom rek ci laay yaakaar, ndax amul benn buur ku dul moom. Waaw, moom rek moo moom mbindeef yëpp te moo sàkk lépp, moom moom lépp. Wa huwa moom yurja def na yaakaare fii daaray ni ci ñaari kër yi, àdduna ak àllaxira, xayruhu aw yiwum. Fala ilahun déet benn buur fi lu joodi di nekk ci biir mbindeef yi xayruhu ku dul Yàlla. Yàlla rek kay Yàlla, lahul wujudu lasi xat saanuhu xidamun, kooku ma al baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, kooku almaxluux la, lu ñu bind la. Mu ne yaa sayidi, yow sama sang, ana man Sëñ Tuubaa de alfaqiiru aji haajoola alfaani kuy aji jeex takk ci borom subhaanahu wa taala. Xaajoo goo xam ne amulul ko frontière, dafa jeex takk, maanaam du xaajoo jëm ci kenn ku dul boromam subhaanahu wa taala. Mu ne wa inna nii man Sëñ Tuubaa ba tey al Abdu af ci njaam laa, al aqiiru jaam bay aji xeebu, aj jaani jaam boo xam ne tooñkat képp la ci tooñ borom subhaanahu wa taala. Mu ne yow sam sang, yow Yàlla, Yàlla tudde sangam, ndax sang du dara lu dul koo xam ne moo lay digal, lu mu la digal nga def, lu mu la wax bu ko def doo ko def, kooku mooy sang. Yonent bi sangam la waaye Yàlla sangam la. Mu ne yow sama sang, man Sëñ Tuubaa de ku xaajoxoo laa jeex takk ci yow, waaye tey jii jaam laa bu xeebu ci sa kanam, waaye nag doon jaam boo xam ne tooñkat la. Kon nag tooñ yi lay wax benn par benn, tooñ yi benn bu ci nekk mu limal ñu. Mu ne ana man Sëñ Tuubaa alla im aji soxor laa. Soxor bu ñu ko déggee mooy ku ñaaw jukko. Waxoon naa leen safaanam mooy kërim. Kërim mooy koo xam ne jukkoom yëpp a tedd, waaye bu ñu ne la im mooy koo xam ne jukko yu ñaaw képp moo nekk ci moom. Léegi jukko yi benn par benn ak ni mu xeeboo ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, loolu lay lim benn par benn. Mu ne ana man Sëñ Tuubaa alla im aji soxor laa, mooy ku ñaaw jukko. Al baisu aji wañ salaa, al miskinu tey miskin. Al bais mooy faqiir, mooy ku ñàkk, ku amul dara, koo xam ne lu mu añee sax amut ko. Nga digg alquran bi may wax bi saa soo xamee ne aj tañ mag, Yàlla dafa dig la ñett, muy boo lojee sa di ba noppi nga lekk ca, saraxe ca, maye ca, fa kullu min a wa atximul baisal faqira. Gis nga al baisu kon mooy faqir, mooy wañ sa lañ koy wax, mooy ko xam ne amul daal. Waaye ne miskin la, miskin mooy koo xam ne bu amee añ mën naa ñàkk reer, bu amee reer mën naa ñàkk ndékki, mooy daal koo xam ne amut. Ama safinatu fa kaanat li masakine yatiman saa maqarbatin aw miskinan saa matraba. Kon miskin mooy ko amul. Moo tax mu ne man Sëñ Tuubaa faqir laa, miskin laa, waaye ku ñaaw jukku laa, waaye annaa man daifu ku lompañ laa ci pas-pas, ci pas-pasu ngëm. Aljaahilu aji réer laa, waaye almadinu ku yor ay bor laa. Waaw, man Sëñ Tuubaa maa ngi nii, jaam laa bu doxodi, bu lompañ lool ci sa kanam, ñàkk pas-pas lool. Gis nga tawaa doxodi lépp lillahi, ndax man rafan laaw, képp koo xam ne tawaa doxo na ngir jëmmi suñu borom ji, Yàlla moo ko yëkkatil boppam. Man tawaadoon lillahi rafahu laaw ilay, Yàlla ko yëkkati jëmee ko ci moom. Moo tax ma ne ku réeree laa mooy aw ma benn xam-xam, xaw ma dara, waaye ba noppi yoro ay bor. Bor moom kenn xamul lu ma ci am, julli ya, woor ya, añ makkee na si ak natt asaka, lu ma ci yore ci ay bor ak xaqi nit ñeeg yi ma gàddu yëpp. Allahu akbar, Sëñ Tuubaa moo yémee. Mu ne annaa man alkasoolu ku tayal laa, waxtu julli yi daal moom fooruma ci, muy duma jaamu Yàlla mukk, jaamu Yàlla goo xam ne gu mat la. Kooku mooy alkasuul, mooy koo xam ne mbir mu dugg rek da cay tayal, du ci am benn cawarte, du ci am benn yéeg-yéeg diggante bi ak borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne ana man alkasuulu tayalaa waa koon laa, tayalaa koon laa, ala ajisu tay aji lot, mooy koo xam ne manuma dara, dama tële, waaw, jëf yëpp dama ciy tële, lépp awma ci benn kattan. Waaye assa imu ku yokkot laa, mooy ku néew doole, aji yokkot laa, benn awma benn cafka ci jëf yi may def sama diggante ak sama borom, du xebaar daal yi, du xaade yi, amatoo benn cafka. Ana man albalidu ku suufe laa, ku gàttum xel, almujrimu tey saay-saay, tey kaccoor, almulim doon koo xam ne heure bu ne day dikkee luñ ko yeddee. Gis nga anal kasoolul xaajisu saimu anal balidu mujrimul mulimu. Bokk yi nee na ku tayal laa, ku tële laa, waaye ku yokkot laa, waaye ku gàtt xel laa, kàccoor laa, di def bakkaar di ko feeñal, waaye mulim laa, jamono ji nekk lañ ma yeddee rek ci lay nekk man Sëñ Tuubaa. Bokk yi lii daw na yaram. Ana man al akulu lekkaakoon laa, fu ma toll damay lekk rek, man daal sama baax gi duy rek laa ci xam, man daal fu ma toll maa ngi lekk rek. Wa annaa man al battaalu rëyaakoon laa, ku rëy laa, ku yëg sama bopp laa, parce que heure bu ne ci lekk laa dëkk. Wa ini nii man Sëñ Tuubaa an naa imu aji nelaw laa guddi yëpp, wal xawaalu aji nelaw laa bëccëg yëpp. Al xawaalu mooy xaylu la, mooy nelaw yu bëccëg. Mu nga jàng alquran ne bëri na dëkk buñ alak, waa dëkk ba bañ leen di alak te ñu weddi Yàlla, dañ leen fekk ñi nelaw nelaw yu bëccëg.
Wala nelaw guddi. Wa kam min xaryatin ahlaknaha fa jaaha basuna bayatan aw hum qaa'iluuna. Xaylu la mooy nelaw yu bëccëg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne man lekkaakoon laa, waaye rëyaakoon laa, waaye nelawaakoon laa. An naa im moom buñ ko wax rek mooy guddi. Waaw, guddi mooy nelaw guddi. Nee na guddi gi daal lépp dama koy nelaw, amul naafale, amul def dara, amul tudd Yàlla, amul xalaat Yàlla. Waaye wal xawla nelawaakoon laa, bëccëg gi laa, bëccëg yëpp dama koy nelaw, guddi ak bëccëg yëpp. Waaye lekk ak naan ak rëy daal, man daal lii rek laa fi nekkee. Wa inna nii man alxarisu ku xir laa ci yu bon yi, soltifaar yi boroom gestu laa lu nekk ci loxo nit ñi, seen oto ya, xaaw seen place ya, ah noonu nga koy toppee. Man daal lu ma gis ci nit ñi rek xemam naa ko ci lu rafet, yére yiñ sol yu rafet ya. Waaye ku xir laa ci jëf yu bon yi, man daal jëf ju baax waxuma ci dara. Waaw, wa inna nii man Sëñ Tuubaa alxarisu ku xir laa ci jëf yu bon yi, soltifaat yi boroom a gestu laa lu nekk ci loxo nit ñi. Waaw, waxut gestu nag dox ba yàgg di gestu, déedéet, li nekk ci loxo nit ñi rek jamono ji nekk samay aajo mooy loolu rek. Wa inna nii man zaluku ku tiis ak bàkkaar laa, ku tiis, ku fees tell te tiis, tiis gann ak i bàkkaar. Waaye sol xajaat di borom xaajo, koo xam ne yaa ngi am ay xaajo, waaye xaajo yi la tax mënoo ko am mooy tiis ak bàkkaar. Nga ni ko bu tiis ak bàkkaar rek suñu borom da koy xañ wërsëg. Te neen nag man noonu laa mel. Wa inna nii man Sëñ Tuubaa azaxluku ku tiis gann la ak bàkkaar, waaye ne sol xajaat yi yor boromi xaajo, doon boromi xaajo. Ana man Sëñ Tuubaa alisi maay jaam bi nga xam ne maasiltu mosuma dañ saa xisiyaan di borom mooy Yàlla, wa xaflatin ak càggante fii kulli ma axyaani ci bépp jamono nag. Dégg nga Sëñ Tuubaa nee na mosuma dañ di mooy Yàlla, lu baax moom man Sëñ Tuubaa mosuma see def. Waaye na nga xam ne Sëñ Tuubaa nag yow mii di jàng xasida gi te def bàkkaar ci nga dëkk, yow lay wax de, waxul boppam de. Ndaa xam ne yow mii kat yërëm na la te xamoo nuy tuubee, mu bindal la xasida goo xam ne soo koy jàng day mel ni yaa ngi tuub loo xam ak loo xamut, lu nëbb ak la nga feeñal ak lépp yaa ngi koy tuubal borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne la mosuma dëñ. Kon yow boo koy jàng te xam lu muy firi, boo ñëwee da ngay teewlu ne ah man kat ci moo Yàlla laa dëkk. Waaw, da nga xam ne xasida loolu lay jëriñ, maanaam soo xamee lu muy firi, boo gisee xasida ñi koy firi, maanaam pour nit ki xam lu muy wax. Léegi su ko xamee nag day teewluwaale loolee xasida gi di wax. Xam nga tey lu mel ni musique yi wala jàng mi bu mu ci mën a doon rek, boo koy teewloo da ngay fexe xam lii waa ji di wax. Waaye xasida gi itam noonu la, dafa mel ni ab musique rek, wala dafa mel ni ab jàng rek yuñ teg. Su ko defee jàng nag da ngay fexe xam la muy wax. Waaw, su ko defee nga man di ci big di bëngeen. Waaw, su ko defee itam xasida noonu la mel. Kon soo yegsee fii da nga naan ana la si masa tusaa xisaan, da ngay teewlu ne ah Sëñ Tuubaa kat waxul boppam, man mii di jàng xasida gi lay wax. Waaw, ndax yow fu ne boo xalaatee rek am na càggante goo def tey, yéex ngaa julli wala yéex ngaa nangam lu baax, yéex nga ci def dara, nga ne ah man lay Sëñ Tuubaa di wax. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na mosuma dañ di borom mooy Yàlla ak càggante fii kulli ma axyaan ci bépp jamono. Ana man Sëñ Tuubaa alisi maay ki nga xam ne afsada yàq na ariya ndistal zaxiya samay jëf, wal xoj bu ak aaw wa sumaatu ak ndéggatal doo toola dëxëriya diiru sama jamono. Gis nga li mu wax ba tey, mu ne man Sëñ Tuubaa maay jaam bi nga xam ne ndistal moo yàq samay jëf. Maanaam daal man damay jëf lu bari ba ñëppi dugal ci ak ndistal, di ko ndamoo, di ko bakkoo. Nee na loolu moo yàq sama jëf man Sëñ Tuubaa. Waaye na nga xam ne Sëñ Tuubaa yow lay wax aaw, muy lu ma def naw ko, waaye ndiggatal lu ma def ci lu baax fexe ba ñëpp jot ca. Nee na loolu daal moo yàq sama jëf diiru jamono. Man daal man ma am jëf ju baax, lii daal moo yàq sama jëf yi, te lii kum dal rek mooy sa jëf ji benn baaxut. Kon nag su ko defee na nga bàyyi xel boo ñëwee yow tawaa doon. Ana man Sëñ Tuubaa ëllëg si may jaam bi nga xam ne xat xaaqa ni gàllankoor na ma almanaamu nelaw, almanaamu nelaw an yura wulis may gis dëxëra diirug jamono lee ñel ma almaqaam maqaama yu kawe. Man daal li ma gàllankoor mooy nelaw, moo tax man maa yegg fa maqaama ma gaa yi Yàlla yegg, góor Yàlla yi maqaama yi ñuy yuutu di jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. Nee na li tax maanaam moo ma ko yàqal mooy nelaw. Kon nelaw bokk yi baaxul. Nelaw koo xam ne nelaw rek ci lay dëkk du am maqaama ak góor Yàlla mukk. Gaa yi Yàlla ñi fi ñuy rawante mooy naa. Mu ne yow suñu borom, yow kottu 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 la ñeel samay cant xol ak cantuk cër yépp, waaye boo jëlee ñaari cant yi benn du ci am yemukaay, bu ñu amee tàmbali itam du ci am yemukaay. Ci lan? Ci li nga xam ne tàbbi naa ci te mooy suubu ci buntub tuub ngir nga jégal ma. Mu ne lépp dama lay delloo cant gi. Moo tax ma ñeel na la sama cantu xol ak cantuk cër yépp bilaa nihayatin suuru muy am yemukaay alaama ci kaw la nga xam ne waqaxa tàbbi naa ci. Wasaleen maa ngi ñaan gu culli yaa rabbana yow suñu borom, wasallimaa taga sëlmal ala la si ci yonent bi nga xam ne xat faaxa kawe na kulla man képp koo xam ne sama yëkkatiku na Muhammadin turam mooy Muhammad alwaaqi mooy aji fekk minal malaam lépp luy yeddaange. Muhammad moom man mooy ki nga xam ne hubbuhu bëgg gi ma ko bëgg man Sëñ Tuubaa saa di mooy suma yóbbal ilal qiyaama ba keroog taxawaay bis pénc. Mu ne Yàlla fu ne nag xasida gi noppi na, mi ngi tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngir lan? Mbir mu ne boo ko tàmbalee julli ci yonent bi, adresse sa bopp li nekk ci diggante bi, tëjewaat ko julli ci yonent bi, suñu borom yonent bi lay ruus, moo tax mu la koy nangul. Moo tax kon xasida gu Yàlla nangu la. Moo tax ne jullil yow sunu borom, sëlmalal yow sunu borom ci yonent bi nga xam ne képp ku am daraja, képp ku yëkkati ku yonent ba la féete kaw. Turam mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne ki nekk ci lim nekk, ki topp lu mu indi te mooy sunna yoonu jub kocc.
Da nga mucc ci lépp lu yeddaange. Mooy ki nga xam ne bëgg gi ma ko bëgg mooy suma yóbbal rek may taxawaay bis pénc. Bëgg yonente mooy yóbbalam, mooy yóbbalam ci àdduna moom Sëñ Tuubaa. Moo tax man wa ali salaat bi na ñëw ba ci waa këram ña wa sax bii ak saxaabaam yépp. Maa nil naa fi léegi am na xusnal xitaami gën caa rafetuk mucc bil asaami ci darajaay tur ya alxusna yi di way rafet. Fi léegi nit a ngi amee ci tur yi nga xam ne mooy al asmaal husna yi gën a rafet, di ci tawsul, di ci amee gën caa rafetuk mucc, di ci amee texek àdduna ak àllaaxira. Fi léegi mi ngi am rek dafa xool lu mantu ñàkk, mu ne feeg loolu mu ngi am rek salaatu wasalaam bu mu dañ mukk di ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam ak saxaabaam ya. Fi léegi nit mu ngi am rafetuk mucc ci barkeeb tur yi nga xam ne mooy yi nga xam ne mooy yi gën a rafet te mooy ñi jàngoon ko ci gannaaw. Moo tax ne wa alayhi salaatu ni ñëw ba ci waa këram ñëpp wa bi ak saxaabaam yëpp. Maa nil naa fi léegi am na husnal xitaami gën caa rafetuk mucc bil asaami ci barkeeb tur yi nga xam ne al husna ñoo ma di way rafet. Mbokk yi, kon xasida googu lañ doon ànd ak yéen incha allahu. Mu mel ni noppi na ci jàmm, ndax doonut xasida goo xam ne gu mag a mag la, ndax booy xool ay abiyaatam man nga ne 61 ay bayit la. Muy xasida goo xam ne kon 61 xam ngeen ne siru yu bari ngi ca. La muy takkale mooy xasida goo xam ne gu borom bi subhanahu wa taala nangu la. Waaw, nangul ko sëriñ bi nga xam ne moo ko def. Kon su ko defee ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, di ñaan moom borom subhanahu wa taala mu jéggal nu sunu bàkkaar yëpp, moo xam bàkkaar yi feeñ la ak yi nëbbu yëpp. Ki yéen ci doon ànd ak muy seen ndongol daar Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Wasalaam.